Karawaat ah. Ah non, dee ma teel may wax yow. Aywa, ayca, allahumma laka sumtu.
Ay waay, commencé si man waay.
Non mais bu ma rusuloo tamit jullit nga, ayca waxal allahumma laka sumtu.
Wa bika amantu. Non, fa laa yem moom.
Yow, allahumma laka sumtu, waxal ma xool.
Mënuma ko de.
Yow noppi leen. Allahumma laka sumtu, laka sumtu gi laa bëgg nga wax ko.
Allahumma laka sumtu wa bi amantu.
Waaw.
Ma risikar wa ma xaddamtu wa ma
Zeyna, lii ci ay doomu jullit man jaaxal naa quoi. Aji ma dem, allahumma laka sumtu.
Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa aminu.
Duru, allahumma laka sumtu, yow man wóolu naa la, xam naa ne doo ma rusloo, yow sama doom nga. Ak kurus yi, allahumma laka sumtu.
Man ma jàng allahumma laka sumtu bika amantu wa ali hali zali.
Jëm yaa waxa yow mi la reetaan.
Jëm ayca, allahumma laka sumtu.
Allahumma laka sumtu bika amantu xaalis bi la. Allahumma laka sumtu bika amantu wala hali zali.
Mu ko waxaat de woon yàlla.
Léegi yow wax ko yow. Man damay defe.
Non, man garaaw, man xam nañ ni mën naa ko. Ma doon xool rek ndax ni xam nga. Xam boo xoolee fa ngay génne maxaarijul xuruf yi, xam nga nga ne allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faxfir li ma xaddamtu wa ma axartu. Donc boo dogoo balaa ngay lekk dara wala ngay naan, boo ko waxee yaa ngi wax Yàlla suñu borom mu jéggal la sa bàkkaar yi njëkk ak yi mujj. Ndax doomu aadama day bàkkaar. Jullit nag day jàng diineem, ndax dafa ruslu di jullit ñu ne la taril faatixa nga koy jaxase, wala lii lan la nga koy jaxase, baaxul ci jullit. Am na sax ñoo xam ne mënuñu taaye, am na ñoo xamante ni tey seen julli xamuñu nañ ko nan lañ koy defaree. Tey boo demee ci chrétien bi, macha Allah, maîtriser na bible am, nga dem ci keneen mu maîtriser li muy def. Mais tey boo ñëwee ci ay doomu jullit yoo xamante ni ay doomu jullit lañu aqan, xamuñu nan la ñuy jaamoo Yàlla. Loolu vraiment dafa ñaaw. Bu ngeen fu jugee rek ngeen jaamu ji Yàlla, lekk mën ngeen ko, mais jaamu Yàlla moom doy na waar.
Nabiyun azimun xadri bil xakki mursalo yonen bi yàllu bi muskaana tiflan wayan xalo falilaay min waax la waak malo yonen bi habidul ishaadi ibadil muaxalo Seyduna Muhammad lanu yaakaar yawmal jumaa mu jàlle noo.
Ñool Makka yaa leen mën. Amina gën seen yaay. Abdallah moo gën seen baay. Ay maama mosuñoo jaamu xaram, mosuñoo mooy Yàlla, nabee gën ñëpp.
Asalaamaaleykum mbokki internet du ñuy seetaan sur Seneweb TV, seneweb.com. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di am mbégte di feggoo ak yéen saa su ne. Gis ngeen bi koor gi teroo ba tey ñuy ànd ak yéen ci seen émission Ndogu ak tey nag ñu ñëw seet si koo xamante ni waa kër Seydina Limaamu Laay la, Almahdiwu, ki nga xam ni macha Allah gis ngeen ko léegi ci li mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ko waxee moo ñu gën, gën suñu ndey, gën suñu baay. Damay bàyyi rek ñun nuyoo ak moom ndax dafa am beneen facette bu bees bi nga xam ni moom lañ découvrir tey ci émission bi, amaat yu bees tàq yoo xamante ni tey war nañu ko waxtaanee, mu doon ay révélation explosive yoo xamante ni tey moom war nañu ko defal, ndax ku gis Pape Birahim xam ne gëj na génn ci écran yi, ñu loqati ko nag ñun waa Seneweb number one. Xam ngeen ni exclusivité saa su ne ñoo leen koy daal di dëgtal. Ma ànd ak Sanu sama cadreur bu ñaawul boobu, ñu daal di fas yéene tey yaatal waxtaan bi. Pape Birahim, maa ngi lay bëggee bu baax a baax.
Waaw Zeyna, maa ngi lay fay, di rafetlu seen teewaay fii ci sama kër fii, macha Allah. Di sant Yàlla, du julli ci Seydina Limaamullaahi, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, nangul ñu suñu koor, jéggal ñu suñuy bàkkaar, def jàmm ci àdduna bi yëpp, jaxas jaxas bi am ci àdduna bi yëpp, Yàlla na ko suñu borom dàq ba ku nekk dellu si waat ci say activité ak ci li nga nekkoon.
Yàlla defal ñu jàmm te tàppel ñu xol yi. Waaw, def jàmm daal ci àdduna bi yëpp, ndax jàmm moom fu mu nekkul rek day affecté ñëpp. Donc Yàlla na feebar bi nga xamante ni mu ngi ci àdduna bi yëpp lëmbe ko. Yàlla moo xam lu mu ci jublu. Donc lépp loo xamante ni lu gën la ci jaam yi, nañ ko nangu. Bu fekkee loo xamante ni aussi gënul ci ñun, Yàlla nañu ko suñu borom dàqal daal, waaw.
Ñu gis la léegi rek ci tijji émission bi, da ngaa tagg yonent bi salallaahu alayhi wa sallam. Ñu fas yéene gis la, seen la it ci kër Seydina Limaamu Laay Almahdiwu. Sa diggante ak waa kër googu lan la?
Waaw, macha Allah, man dama di taalibi Seydina Limaamu, taalibim la, di Laayeen, macha Allah. Kontaan nag, kontaan li ma suñu borom moo ñu ko baaxee, boole ñu fa. Waaw, mu doon mbégte bu baax a baax a baax, aussi defar ñu ci lu bari. Waaw, man nee naa lu ma mel rek Yàlla ak Seydina Limaamu la. Donc loolu daal mbégte la boo xamante ni dama naan sax des fois damay waxtaan ak nit ñi, ma ne leen man dara ñoruma ci àdduna. Li ma ñor mooy Yàlla ak yonent bi, mais leneen leneen ci àdduna ñoruma, safuma. Yàlla xam na loolu, dara intéressé wu ma, Zeyna, dara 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 lu dul jaamu Yàlla ak Seydina Limaamu, macha Allah, ñoruma daal. Waaw, macha Allah.
Am na solo.
Waaw.
Ñu gis it sa way bi nga xam ne way nga ko yonent bi salallaahu alayhi wa sallam. Bu ñu seetaan clip bi, dañuy gis cofel gi nga xam ne yaa ngi koy feddali ci biir clip bi, parce que dañuy wax ni lépp lu jógee ci xol, ci xol la jëm. Ñu ne Pape Birahim nag du waye ci tube bu gën a rëy noonu. Ñu gis ci weeru koor gi teru nga génne yeneen ñaari tube yoo xamante ni aussi nit ñi ba tey ñu ngi ciy béggee. Say inspiration fan nga koy jëlee?
Waaw, tube bi ma njëkk a génnee muy nabi moom, nabi boobu man nee naa man dootuma ko woyati bi laa yawmi din. Nabi boobu mun naa ne suñu borom moo ci def li mu ci def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ci loxoom. Li ñu naan moom sama xarit la. Su ma ko waxee nag, man xam naa fi ma ko teg bu baax a baax a baax a baax. Waaw, donc xam naa ne dinaa woy nabi mu neex nit yi, mais nabi boobu moom je crois que jeex na daal.
Mais nabi rek bi tamit neex na de.
Waaw, nabi rek bi neex na parce que facette yi ma ciy génnee, dañuy bëgg lépp loo xam ne dañ ko woy, bu ñuy woyaat du bokk ak li ñu woyoon. Bu dee ci côté parole yi, du ñu bëgg di utiliser li ñu utiliser woon fii. Dañuy bëgg à chaque fois di innover. Bu ñu waxee li tey ci lii wax ci, parce que nabi lu ñu ko mënal waxal dafa bari. Donc loolu moo waral à chaque fois rek bu ñu génnee muy am différence quoi. Chaque suñuy tube day am ay différence, nit ci teeru ko vraiment nice. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Nabi rek bi, ci ban facette yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ci génne?
Waaw, parce que dama bii pas dama ko xaw a woy ak côté afrobeat, mais en arabe quoi. Parce que ñoom boo xoolee ñoom actuellement, même bu ñuy woy Yàlla wala yonent bi, dañ dem ba dañ ko moderniser quoi. Dootul nekk ci loo xamante ni peut-être que ci ay kii rek tabala lay yem wala ci ay instruments yoo xamante ni arabe la. Dañ koy fexe mu élargir ko, mu yaatu ba ku nekk mën ci gis boppam.
Ngeen ciy wax lan ci biir way bi? May ñu ci ay ñaari partie rek, may ñu ci ñaari partie ñu mën ko découvrir.
Ki wàcc ci ñun miracle la, bàyyi ko asamaan, xéwal la ci ñun ak tooñkat yu mel ni ñun. Nabi doo fi ñaaw, yaa fi gën ndey ak baay, gën fee rafet jikko, gën ñu ay maam, gën a baax tabe. Mësuñoo jaamu xërëm te mësuñoo mooy Yàlla. Borom bi ndabam du tilim, non non, day kilin. Xam nga Yàlla suñu borom du ndabam du tilim. Liñ naan Yàlla fépp fu muy wàccee ndabam rek day set. Yàlla buy yónni, nee nañ la suñu borom buy yónni du yónni ku ñaaw, du yónni ku amul mbokk. Kon Yàlla suñu borom moom mi tagg yonent bi, tànn ko ci 124 000 prophètes yi am, mu tànn ci juróom, tànn ci benn. Kon moom moo xam li tax mu tànn ko. Waaw, kon yonent bi amuñu lu dul moom. Comme ni ko Papa Ndiaye waxee léegi, Yàlla def na ko wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Yàlla li mu yónnee yonent bi du dara lu dul yërmande moo tax ñu wàccee ko fi. Waaw, moo tax suñu borom defar ko, defar ko parce que doomu aadama doomu aadama rek la mën a doon. Yonent bi ba mu nekkee Màkk di woote, dañ ko doon wax ni waru fi woote parce que fii la juddoo, daan dox ci marché yi ah.
Doomu aadama moo ñaaw xel, lu ñëw mu critiqué.
Waaw, dañ koy xeeb. Bi muy wootee, li waral ñoom mu andi critique boobu am, parce que dañ ne ci ñun la nekkoon.
Nekk fii la juddoo, fii la yoroo, kon warul mën a woote. Moom la ñuy wax que ne nul n'est prophète chez soi. Donc Yàlla moom mooy xool lu ko neex mu def ko ci ku ko neex. Waaw, donc ñuy bëggee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg suñu biir xol, mu doon suñu lépp. Mooy li ma lay wax léegi, dara ñun safuñu, dara ñoruñu, dara ñoruñu lu dul Yàlla ak Yonent bi. Du musique, du dara. Waaw, amuñu sax jotu loolu du dugg suñu biir xol. Dañ koy def parce que am nañ ci ñu bëgg, am nañ ci ay soppe, mais ñu def kook ñu bàyyi kook ñu nekk ci ñu ñàkk ci nekk la ñu yemale. Li ñu amal importance mooy jaamu Yàlla, te loolu rek moo nekk ci àdduna.
Am na solo ba tax na dañu gis ni bari na tey ci ñi nga xam ne dañu yëngatu ci showbiz, que ce soit muy musique ak ci lu mu mënta di nekk, dañuy souvent fàtte, du ma ne ñëpp, ak ci ñuñ ko sañ a wax, dañuy souvent fàtte di topp seeni diine. Waaye dañuy gis Pape Birahim ci ay kàddoom ba ci musique am daf ci yeete, comme ni ko Thione Seck doon waxee. Musique bu dafa war di yeete, dafa war di tege nit ci yoon. Mais ñu gis ci musique Pape Birahim toujours da ciy wax kàddu yoo xamante ni boo tëjee Alxuraanul Karim fekk ko fa. Lan la li nga jàng alxuraan la, wala tey da nga gën a privilégié tey sa diine que musique bi ngay def?
Waaw, loolu diine boo ci jaaree mu nekk loo xam ne dafa njëkk ci yow. Mu doon nag nga ñaan Yàlla mu nekk nag lu dëggu ci yow. Dara lu njëkk ci yow pare mu dëggu ci yow, day metti trop pour dara dugg ci yow ëpp ko doole, day metti. Aussi ki nga xamante ni dafa nekk ci showbiz bi, peut-être que ñu gis ni que ne itteem yëpp showbiz la, buñ ko ŋàññi, parce que aussi loolu la xam. Nit ki nekk ci ku nekk ci liñ ko ñaax, loolu la, ci loolu lay dem ba jeex. Ñun suñuy waajur dañu ñaax ci diine, jàngal ñu ñu teel a xam kan mooy Yàlla suñu borom. De ce fait que dara duñu mën a xëcc, dara duñu mën a jaaxal. Lépp lu ñu dugg dañ ciy dugg te xam ne dañ ci dugg rek, luñ ci am baax na, nuñ ci mel baax na. Parce que loolu du loolu mooy li nga xamante ni moom mooy li nekk ci àdduna, déedéet. Donc loolu lay waral ñu bari dañu ma naan: "Birahim, est-ce que du diine bi de trop moo tax musique bi sax nit ni mu ci waree fësee carrément fësee wu ko ci?" Ma ne leen man alhamdulilah, parce que am na loo xamante ni boo ci fësee de trop da lay sa diine dootoo amati temps. Suñu man ñaanu ma Yàlla loolu, ñaanu ma nekk mag nekk ci ay po, xam nga, yendu ci fanaan ci kii ci.
Su ma la déggee, Pape Birahim kuy teel a bàyyi musique la.
Ah mais Yàlla na ko Yàlla def, bu ko Yàlla defee tamit moo ma gënal, parce que bu ma Yàlla teggee ci musique ma nekk ci diine di jaamu Yàlla moom amaana mooy li ma gënal, parce que mooy li ma la wax, loolu moo fi nekk. Mais ñi nga xamante ni bëgg nañ ma ci, dinaa fexe tout que saa bu ma génnee ñu kontaan, ñu bekk, bu ñu déggee li ma way ñu gis ci njariñ, bu ñu defee seen commentaire mu nekk ay commentaire yu positif. Da nga koy lire xool, parce que ci nit yi nga mën a gisee sa bopp. Képp ku la wax ni du ma lire ay commentaire, day wax lu ko neex. Da ngay lire ndax nit ñi ñu ngi accepté li ngay def wala accepté wuñ ko. Bu dee lu baax la nga yokk, bu dee lu bon nga bàyyi, parce que ci ñoom ngay amee xamee li ngay def ndax baax na wala baaxul quoi. Voilà.
Des fois fans yu bari dañuy wax ni Pape Birahim daf ñu daal di tënkal boppam. Mooy tey, pour m'expliquer, tey ñu ci bari dañuy gis ni dañuy dem ci soirée yi, dañuy dem spectacle yi, dañuy dem tey seen fans yi di leen gis, mais loolu duñ ko gis ci Pape Birahim. Lan moo waral loolu?
Man xaw ma sax. Xam nga nit ki moom lu mu xamul, man xaw ma ko, xaw ma sax lan mooy tax may Yàlla xam na ni xaw ma quoi, parce que peut-être aussi bu ma nit laajee loo xamante ni man xaw ma ko aussi, man mu jaaxal ma sax ci man, daf may jaaxal quoi. Am na yu bari yoo xam ne aw ma temps am quoi, man aw ma jotam. Xam nga, parfois nag di nga ci dégg lu nekk, di nga ci dégg kii lii wala laa wala lii, alors que nit ñi du ñu xam. Mais Yàlla rek ay moom mooy xam jaamam lan moo nekk ci moom ak kii mbëbëtam lan la. Ak ñi nga xamante ni peut-être que maa ngi ñoom dëkk nañu, ñii sama rakk yi ma bokkoon ndey ak baay ak sama jarbaat yi, ñoom xam nañ macha Allah man maay kan. Te man maay kan boobu du ko ne da nga nekk une personne extraordinaire, déedéet. Mooy que ni xam nañ la ci njub, ci dëggu, ci xam nga xam li ngay def daal. À chaque fois dama daan wax sax samay xarit ne leen kuñ ci woo ci interview wala dara, bul ma waxal, bul ma utal lu ma neex di wax lu ma nekkul, déedéet. Parce que man li ma mel man ragaluma ko. Donc nañu ñaan Yàlla rek te di ci ñaanal ñëpp, képp koo xamante ne aussi yaa ngi ci dara soobu ci ba jeex tàkk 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 tàkk, ñun duñ la ŋàññi, kooku sa problème la. Mais dañuy ñaan Yàlla rek xiir bépp jeune mu teel la xiir ci diine pour dara bañ la xëcc ba ëllëg nga perte sa diine. Parce que diine bés boo ci nekkulee à bas âge, boo demee am na ñoo xamante ni kurus sax mënuñu ko téye, daf leen di déranger. Donc ñu ngi ñaan Yàlla mu teel ñu rek xiir ci boppam. Du suñu nag mën-mën, du suñu mën-mën, Yàlla suñu borom moo ñu koy defal.
Am na solo. Dañuy gis aussi bu weeru koor teroo, artistes yu bari dañuy def ay ndogu de solidarité, di organiser ay ndogu ak seeni soppe ak seeni xarit, di génn di saafonteeg population bi. Lan mooy waral duñ ci gis Pape Birahim lu bari ci loolu?
Démb def nañ ko Médina bi yëpp, maak monsieur le maire Bamba Fall, ma koy nuyu, sama xarit, nit ku baax, nit ku tabe, nit ku yiw, nit ku bëgg goxam, nit koo xamante ni vraiment daal il est extraordinaire. Man Bamba dama ne Médina képp ku jugul pour jàppale ko rek, mënuma la comprendre daal, parce que quoi qu'on puisse dire, même bu fekkee am na ñu ko fa mag, moom mooy suñu kilifa, te kilifa buy def lu baax da nga ko ciy topp. Yàlla suñu borom danaan sa papa ak sa yaay buñ la xiiree ci ja mooy Yàlla wala ci weddi Yàlla, bàyyi leen nga teg leen fële. Buñ la xiiree ci lu baax nga jàpp leen. Ki nga xamante nag aussi moom mooy sa président, Yàlla moom moo ko fi teg, moom mooy sa kilifa. Ki nga xamante ni moom mooy sa maire ci sa gox di def lu baax, mais boo ko jàppalewul, kan ngay jàppale? Bamba Fall dama nekk ak moom ba mu fës, te dafay fës te dara nekk lu ma ak moom, du intérêt, du lii, du laa, du lële. Dama koy jàppale parce que man dama ne booy Médina laa, dama bëgg Médina. Man jëluma Médina dugal ko sama xol pour nax leen, pour waa Médina ñëw ci man. Déedéet, man Médina dama ko bëgg. Médina dama bëgg Médina parce que man fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Utiliser wu ma leen, wanu ma leen loo xamante ni peut-être que false lay doon pour que ñu topp ma. Déedéet, damay dund li nga xamante ni man mooy dëgg, parce que man taluma loolu, man taluma ay falsanteeg ay yooyu noonu quoi. Na naturel, na dëggu. Bamba daal maa ngi koy ñaanal Yàlla mu defal ko jàmm, Yàlla na ko Yàlla def sa président, parce que sama ñaan laa wax man. Waaw, parce que li muy def démb damay ànd ak moom ci guddi gi, ñuy dox ba ci guddi gi, mu gis benn borom cere, borom cere bee ngi nelaw, mu jékki-jékki taxaw, mu ne ma: "Ndeysaan, kii est-ce que mu ngi jaay?" Ma ne ko: "Ah, man de en tout cas de mu ngi." Ma ne ko: "Bamba, ñi dañuy teg seen kii du ñu jaay." Ma ne ko: "Jëndal 1000, boo jëndee 1000 peut-être que guddem gi neex." Mu ne ma noo woo ko, mu woo, mooy woo borom cere bi, mu ñëw. Ma ne ko: "Bamba moo lay woo ni ci ginnaaw." Mu ñëw, Bamba ne ko: "Yaa ngi ci jàmm?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Am lii." Yëkkati xaalis bari jox borom cere bi. Xam nga kooku mun na ci defee ay cere cere tam xarit sax bu ñëwee mun na ci cere. Acte yooyu nit di ko def, bu rombee borom scooter sax nga ne ko Bamba nii, mu génnee ci pochette bi. Xam nga koo xamante ni laalul sax, du laal sax li nga xamante ni moom moo nekk ci maire bi. Bamba damay waxtaan ak moom parce que man mooy li ma la wax, ñun duñu wax loo xamante ni Yàlla du ñu dégg muy nekk ay waxu naafiq ak ay waxu fen. Xam nga da ngay toog ak moom di waxtaan, mu naan la moom li muy jox nit ñi daf koy jaral mu dajale ko ci li nga xamante ni moom lay ay loyer yi muy def, ay këram yi muy loué, mu dajale xaalis boobu di ko jël nit ci di leen ko jox. Joxe kat day naqaree xeexal nag, day naqaree sa xeex. Nit ki mun nga ko ëppale mu dàq la joxe.
Mais bari na tey ay sa mbokk artistes yu nekk biir Médina, tey dañu am benn jalousie bu ñuy dund ci diggante sa yow ak monsieur le maire Bamba Fall.
Non, loolu amul.
Parce que ñëpp ne nañ Pape Birahim ni mu gën a jege Bamba Fall, peut-être ñoom amuñu accès bi ba waral tey jàppale bi ñu ko waroon jàppale duñu ko jàppale.
Non mais non, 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 loolu c'est pas vrai. Bamba képp ku ñëpp lay jàppale. Bamba melentaan bu doon bu organisé woon concert sax mu jàppale melentaan bi, woo ay mbóot, ay ñoom monaat, ñëpp ñoo jàppale ko, parce que Bamba moo mel noonu, comprendre nga? Bamba xeebul kenn. Démb rek mu ngi recevoir, macha Allah, mbiidu recevoir ko këram. Mbiidu ne ko dafa am benn affaire bu mu war a def, mu ne ko dinaa ci jàpp, te daf ciy jàpp. Fa la ñu toog di naan, fa la ñu toog naan attaaya, añ pare. Benn poulain wam maar, maa ngi koy nuyu de passage, mu organiser cant. Bamba maa ngi moom ñoo ànd dem. Bamba ñëpp lay jàppale. Boo waxee El Hadj Keita mu ne la doomam la, boo waxee Sori Ba mu ne la ne, boo waxee keneen ak keneen ak keneen, Jibi Sey, artistes yi nekk Médina yëpp, ñoom El Jazz, xam nga ñu nekk ay boy yu am talent yoo xamante ni dañ leen di ñaanal Yàlla guddal seen fan, may leen jàmm. Mais Médina yooyu amu fa. Bamba Bamba ñëpp la, du sama Bamba man kese. Yàlla nag mooy def nit ki mu bëggal la boppam, mooy jël téléphone am kar.
Xëy na tey complicité bi am sa diggante ak moom, ñeneen ñi amu ko seen moom, ba tax na day indi benn jalousie.
Mais non, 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 jalousie du ci am, mais loolu dafay am. Ku nekk am na koo xamante ni moom nga moom mooy sa xarit. Nit ki tey li ngay séq ak kii mun nga ko bañ séq ak kële. Tey xam nga ñii ñu ngi ànd, mais am na ci ñoo xamante ni li ñuy waxanteeg seen biir duñ ko waxanteeg keneen. Tey kii li muy waxanteeg kii mën na ko ba wañ a waxanteeg kële. Bamba moom moo ma bëggal boppam, moom moo may yëg, mu ne la moom mooy yëkkati téléphone am woo ma ne ma kaay ñu añ. Keroog moo ma déposé ba fii sama biir sama buntu kër, wala mu woo ma ne ma nañ dem sama kër ñu añ. Donc loolu cofeel la bu am bu ko Yàlla def sama diggante ak moom. Waaw, vraiment daal nit ku baax la daal.
Bu loolu weesoo, dañuy laal tuuti rek ci jeunesse bi avant may dem sama dernière question, parce que gis nañ jamono yi président Macky Sall, son excellence, mi nga xam ni tey mu ngi yëngatu ci xëyum ndaw ñi, di ci jàpp bu baax. Ñu gis Pape Birahim aussi yor orchestre, yor groupe, ay ndaw nekk ci ginnaawam. Tey jàppale bi mu waroon jàppale artistes yi aussi pour ñu jàppale ñu ne seen ginnaaw, est-ce que yaa ngi koy yëg yow Pape Birahim?
Non, ñun moom ñu ngi sant Yàlla ci li ñu Yàlla jox ñun li nga xamante ni ñun dañ ciy góorgóorlu. Waaw, mais sentiru ñu ndimbalu kenn. Waaw, li ñuy sentir mooy que ni li nga xamante ni moom suñu borom mu ñu koy jox, ñu ci suturlu. Aussi li ma lay wax nii mooy que ni Bamba xoolul laa yor ak lu ma yorul. Bamba lépp lu ko war ci man mu ngi koy def. Di nuyu sama xarit bu baax a baax a baax, Seydou Gueye aussi. Moom teraanga bu dul teraanga jinne ndeysaan defal na ma ko. Daf may woo këram aussi, moom këram daf ma ne amoo fi sens interdit. Damay dugg ci këram nu mu ma neexee. Waaw, matériel bi ngeen di gis nii moom moo ma ko may. Donc di nuyu Cheikh Ba, mu ngi fa, autorité la moom tamit. Képp koo xamante ni may mun a ndooy, ñoom ñëpp ñu ngi fa. Mais daal.
Te ñoom bu ñu defee mel na président Macky Sall moo def.
Ah, ñun dey dama ne ñun ñu ngi sant Yàlla ci li nga xamante ni suñu borom moom la ñuy xéwale, ñun duñu ko jox. Comprendre nga? Mais Macky Sall ñu li ñu koy ñaan mooy que ni jeunesse bi mu dimbali leen bala muy wees. Am na loo xamante ni da nga koy def parce que boo xoolee jeunesse ñoom ñooy lépp, ñoom ñooy réew. Bu jeunesse bi demee ba amatuñ benn espoir, loolu baaxul, day andi genre révolte. Parce que mag ñi dañuy wees, seen wàll day wees. Mais jeunesse bi ngay fexe noo leen amee mooy que ni nga wutal leen xëy. Booy di dem di tukki nii di désespéré ba naan dee ak ñàkk dee la ñu bokk yemale. Mais loolu lépp da nga ciy jóg, da ngay jóg ci loo xamante ni bala muy wees daal, wala bala ngay def dara après ñu lay kokkali, ah, naan ba mu ko waree def kañ laak yooyu. Mais pour man aussi itam def.
Genre médecin après la mort.
Après la mort, mais du ma ne, mais du ma wax loolu, mais dama naan def def rek la. Te Yàlla suñu borom dafa xaw a kéemaane. Yàlla day fekk koo xamante ni dund na 60 ans, yorul dara, doom ji jékki-jékki rek nekk pro, ay milliards dugg ci kër gi. Donc bu fekkee toog na ba heure bi ne dafay dimbali jeunes yi, xayrun, baax na. Buñ ko gedd, buñ ko ŋàññi. Mais ñun ñu ngi sant Yàlla ci li ñu Yàlla di jox ak suñu dignité ak suñu personnalité, waaw.
Am na solo. Mu ngi noonu, nekk na message bu am solo et je pense que son excellence monsieur Macky Sall dina ko déglu, parce que tey, comme ni ñu ko waxee, artiste tey ay porteur de voix lañ. Tey boo leen dégloo rek, je pense que ni lépp li nga xam ne bëgg nga ko ci réew mi bu doxal xëyum ndaw yi, dinga ci daal di dox. Bu loolu weesoo, Pape Birahim, dañu yëg jamono yi ay nouvelles yoo xamante ni tey occasion la mu doon exclusivité nga daal ñu ciy baaxee, muy da nga quitté Prince Art.
Non, man nekkoon naa fa ci jàmm ak salaam, ñooñu samay frère lañ ak samay sœur quoi, tu vois. Mais benn instant da ngay artiste, da ngay bëgg def sa carrière rek quoi, xool lan nga mën a amal sa bopp. Mooy que ni bu la nit yi bëggee, benn instant doo bëgg peut-être que di xaar yenn xaar yi, mais ci jàmm ak salaam quoi. Ku nekk da ngay ñaan Yàlla doo nekk fenn rek pour nekk fa, nekk fa, nekk éternellement. Mais lépp loo gis ci àdduna day rafet, parce que lu rafet la moo fa nekk, lu rafet laa fa bàyyi, lu xam nga. Donc foofu vraiment amuñu morom daal, amuñu morom. Mais man maa bëgg dem sama yoonu bopp, dem xool lan la ma Yàlla di may.
Donc kon c'est officiel, quitté nga Prince Art.
Non, man maa ngi sama affaire bopp di ko def ci jàmm ak salaam. Déggoo li ma la wax, li ma la wax kay, làkkuma la kii naar. Olof laa la làkk. Làkkuma la séeréer, làkkuma la jàng, sa làkk laa làkkee.
Mais man nag dégguma olof, faaw mu leer mu mën koo dégg.
Mooy que ni maa ngi dem sama, yaa ngi gis samay clip bopp maa ngi koy def. Mooy que ni da ngay nekk fenn, après nga xool lan nga mën a amal sa bopp pour dem tenter. Góor day tenter, xool lan ngay mën a amal sa bopp, teg ko ci yoon nag, di def affaire yu neex, après nit ci apprécier, grawul, voilà.
Est-ce que quitté bi rafet na? Parce que ñu ci bari ne nañ dafa am problème bu fa am seen diggante, moo tax Pape Birahim gedd bàyyi. Est-ce que génn bi rafet na, génn bi?
Même bu amoon problème sax, man nekkuma ci ñooñ di wax di andi ay problème ak di expliquer. Ku bëgg ko la, ku bëgg film boo seetaan nga dem jàpp lii de finesse wala novelas wala kenn. Man awma temps boobu ko expliquer. Même bu ma nekkoon fenn mu ñaaw sax, kenn du ko dégg sama làmmiñ. Yareewuñ moon loolu, xaw ma loolu. Man maa moom sama bopp, fu ma nekk laay nekk ba mu neex ma génn, mu neex ma génn fa, yoonu kenn nekku ci.
Te loolu nga may tontu.
Man loolu laay tontu. Man maa moom sama, man kam moom Yàlla sàkk ma, sama ndey ak baay jur ma ni fu ma nekk la, fu ma neex laay nekk, fu ma neex laay génn. Mais
Ànd aussi da ngay xool aussi yow say propre intérêt, nga xool li lay jëmale sa carrière, parce que ñu ci bari boo xoolee depuis daaw live yi nga doon def, da nga doon gis commentaire yi, ñu bari di wax naan quitter le Prince Art, tu peux faire beaucoup mieux que tu es en train de faire.
Non, ñooñu mënuñu ma quitté loo. Mooy li ma lay wax nii, man kenn mënu ma defal lii ma def ko. Man dama dëgër bopp. Man lu ma neex laay def, mooy que ni lii laa santi def ko, moom laay def, te yoonu kenn nekku ci. Mais expliquer fii ay Prince Art la, dañ lay tardel fii ak ay dañuy téye nii. Àdduna lépp lu war a ñëw ci yow, ala kulli xaal day ñëw ci moment bi mu war a ñëwee, kenn mënu ci dara.
Yàlla ci suñu borom daf ko wax: wa min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Yàlla mooy wërsëgu ñëpp. Mais di expliquer, man taluma yooyu. Man nee naa la booy Médina laa, Médina laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Bu doon rayante moo fa am sax, kenn du ko dégg, kenn du ko xam, parce que awma jot boobu. Bu dégg ma la ku bëgg a dégg ay wax yoo xam ne da nga fay passé temps naan kii li mu wax. Non, parce que nit ki mën nga ànd ak moom sax mu neex nga bàyyi, wala mu naqari nga bàyyi. Mais bu fekkee yow képp koo àndal mu naqari rek nga ratatati mel ni seko bu lekk, waaye kaani sax dafa ndaw bu lekk ay puso.
Dina metti.
Non, day metti. Kon boobaa yow kenn dootul ànd ak yow. Man nag damay ànd ak nit ki ci jàmm. Bu ñu demee mu rafet, même bu fekkee dañu ànd jàmm amul sax, man lu rafet rek mooy gën sama làmmiñ bi de. Voilà, donc loolu laa xam quoi.
Am na solo. Bu loolu weesoo, tey mën nañ xaar ay projet yoo xamante ni Pape Birahim mu ngi ci. Tey soppe yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, namm nañ la ci spectacle yi, namm nañ la gis Grand Théâtre, namm nañ la gis ay Zénith, Bercy. Lan lañ war a mën a xaar ci projet yu yees yi nga xam ne yaa ngi koy waajal soppe yi?
Waaw, mais projet yooyu yëpp dafay am, parce que pour dire vrai que ni pour que nit yi xam ni man artiste laa boo xamante ni yàgg nañ ma proposer ay muy ay spectacle yu mag, ay événements yu mag. Mais ñun bu ñu nekkee ci label moomuñ suñu bopp. Dafa am, xam li ñuy wax bëyu àll ak bëyu sàmm bokkuñu. Bëyu àll day dem dem bañ dóor ko balu bopp mu dee, comprendre nga? Donc dañu nekkoon ci label boo xamante ni dañ lay wax ni defal lii, defal laa, defal lëlee. Peut-être que nit ki bu nit ki ñëwee soxla la sax, ñu waxaale li ñu waxaale arrangé wu leen, bu la neexee nga bañ, ñu bañ ko tëgg. Mais nga tëgg Grand Théâtre rek, nga tëgg Wembley ak Bercy yëpp ci bokk yam, comprendre nga? Ku fa mën a tëgg rek, dama nga tëgg, nga woo seen nit ñëw seetaan la. Boo paree après nga bàyyi fa Grand Théâtre, ma nga fa toog. Boo ko ku ko mën a yenn waale yóbbaale rek après garaaw ça quoi.
Donc su ma la déggee, yaa ngi junj ni ñu ngi xaar Grand Théâtre bu bees.
Grand Théâtre sax dafa ndaw. Man ma bëgg a defar samay affaire, jéem a xool international. Xam nga nit yi dégg nee naa li tax ma gën a mën a kii pour mën a demal dem def sama carrière bopp, pour mën a def li ma bëgg a def. Waaw, dafa am lu bari loo xam ne dama ko bëgg a def quoi, te foog ma libre, foog ma wéet. Man bu ma wéetee laay gën a mën a xeex.
D'accord.
Man du ma xeexu groupe. Dama bëgg su ma wéetee laay gën a mën a def li ma bëgg a def.
Mën a teg sa bopp ay défi ak tey.
Waaw, teg Yu affaire yu metti, xam nga, mu tar mu metti, ak nag dignité ak personnalité.
natt sa bopp.
Donc loolu laa bëgg. Mais ay Grand Théâtre ak yi man dama ko xeeb, parce que bëgguma tamit, ñaanuma Yàlla nekk artiste boo xam da ngay def ay Grand Théâtre, après nga toogaat nii comme ça. Mooy Grand Théâtre après pour lan? Damay dem, dama bëgg a génn fii dem ci festival yi, xam nga. Te loolu xam nga ci dara, Zeyna, am na loo xamante ni maak yow, quoi qu'on puisse dire, ñu ciy waxtaan quoi, xam nga. Donc man loolu laa, foofu laa yóbbu sama bopp, mais pas ci ay affaires yi nii, xam nga. Waaw, c'est ça quoi.
Mu ngi noonu. Kon na soppe yi waajal, fan si waajal, ndax mu ngi waaj yu bees, ay album yu bees sax, macha Allah, ak ay tournée internationale comme ni mu ko waxee, parce que musique aussi dañoo toll ci internationaliser tey suñu musique. Bu ko defee ñi nekk bitim réew yëpp di sopp Sénégal, di mën a découvrir Sénégal, suñu culture di gën a mën a dox ci àdduna bi, ndax suñu musique moo ko war a mën a transporter, suñu musique moo war a tax tey suñu tourisme dox, suñu hôtel yi dox, suñu lépp dox ci biir Sénégal. Donc Pape Birahim, kontaan nañ tey ci ndogu bu yaatu bi nga xam ni amal nga ko fii ci Seneweb TV ak sene.com. Je pense que ni ay partenaires lañ, dinañ lay accompagner si activité ak événement yu baree bari bari. Dama lay bàyyi rek nga sant sa gars yi fi nekk, wax gars yi ci lan lañ la mën a xaar ci projet yees, ak bu ñu paree nag ñu daal di def lépp tëj, parce que ci weeru koor lañ nekk, dañoo ndogu ba suur. Fu mu toll nii faaw nga léeb may ñu benn, ñu daal di reetaan mën a tëj.
Ma ne ko ndogu nañu moom ba suur moom. Noonu day sama boy ñoom ñoo fi nekk sax, sama rakk yi ñoom ndeysaan, xam nga, samay rakk lañ, samay xarit lañ. Xam nga lu gën a neex ngay ànd ak ay nit ñu gëm la quoi. Xam nga ñoom gannaaw bañ gëmee Yàlla ba pare, da ngay gëm Yàlla. Waaw, gëm nit ki mooy que ni nga xam nit ki, xam valeur am quoi. Ba booy yàkkamti wuñ seen dara te dara mënu leen këf. Waaw, ay booy yu sell lañ quoi, jullite, baax, xam seen bopp. Man booy nit dina nekk sa rakk pare nga naw ko quoi. Ay booy yu ma naw lañ quoi aussi.
Pourtant kilifa dañuy wax ni lépp lu bëgg a dem, ay ndaw ñoo lay wër pour nga dem.
Non, ay
Lépp lu war a dem rek, loo gis lu ndaw wër rek, ay dafa war a dem moo tax.
Non, macha Allah, moo tax ñu ñaan Yàlla waaye dem ba, waaye dem ba fu dara nekkul di dem rek nekk. Waaw, di nuyu sama jigéen bu baax, Marème Aw, borom ne Neymat Couture, mu ngi nekk fii ci Ouest Foire, tali Wally Seck la, tali Wally Seck la nekk. Donc moom moo ma ñawal li ma sol nii. Waaw, yu bari ci vidéo des fois moom ma koy ñawal. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Képp ku ñëw rek nga dem ci moom. Di rafetlu sa teewaay aussi yow tamit Zeyna, di ñaan Yàlla def, ni ma koy waxee, def jàmm ci Sénégal bi, ci àdduna bi. Ndogu nañ fi ndogu yu neex, mais ñii samay xarit lañ, ñoom duñ samay rakk, samay xarit lañ. Képp ku bëgg sax jokk ak man wala nga bokk ci samay affaire, da ngay ñëw ci ñoom. Ñoom buñ la xajalul doo fi mën a xaj. Waaw, di nuyu sama copain yi nga xamante ni ñëwuñu fii parce que fi ñu dëkk sori na.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di ñaanal samay waajur, Yàlla guddal seen fan, may ñu wér. Ñu ànd nag ci tepp tepp bi ñu bëgg a def quoi. Képp koo xamante ni mënoo ànd ci tepp tepp bi rek nga dem. Ñun téyewuñ kenn, kii wuñu kenn, woykat yi bari nañu, xam nga. Donc ñun suñu yoon nànk la quoi. Ku ko mën a xaar nga xaar ko, ku ko mënul nga dem nga toog. Ñu sonn quoi.
Man Sanu xam naa mu ngi dee sama cadreur bi. Man Pape laa bëgg. Léegi nag dañuy fu mu toll nii man réewa reetaanu guma de. Da ngay léeb.
Non, booy ñëw léeb.
Yaay léeb léeb bi nga ma léebaloon yow tamit nag.
Léegi kii laa, kilifa laa.
Nii rek ko dañoo ndogu, yaa ñu jox ndogu ba ñu suur tamit nag.
Kii laa léegi, kilifa laa. Booy kan mooy kan mooy may benn léeb?
Kan mooy maye?
May benn léeb waay.
Kan la?
Non, na kenn ñëw maye léeb.
Na kenn ñëw maye. Kan mooy léeb? Kan mooy léeb fii?
Non, dafa am fu ma ko def. Non, na kenn am ku léeb léeb bu neex waaye gars yi reetaan tuuti. Man temps yi kii laa.
Kilifa la.
Non, dañ ma kii woon.
Ay ñëwal léeb yow, kuy léeb na ñëw léeb fii.
Non, man temps yi kii laa, ni ko wax de, non kii.
Ñëwal.
Temps yi kenn seexalu.
Ñëwal fii. Borom waa kay dañ laa seexal, dañ la seexal.
Dañ ma jeexal.
Waaw, acca.
Waaw, dul mayam bu garaaw.
Waaw, kon nga dañ nekk si weeru koor. Ma ñëw si ibaadu yi rek. Ki daal ñaari ibaadu la woon. Ñaari ibaadu yi daal ba ñu demee seen mariage, gars yi ñëw, mariage bi neex, affaire yi xam nga mu des lu dul céetal bi. Ba ñu defee céetal bi nag, kon ko ibaadu lañ te dañu rusante ñoom ñaar ndeysaan ci weeru koor. Ibaadu bu góor bi toog sëgg rek, bu jigéen bi sëgg moom it di ko xool, danaa ni ñu xool ku nekk sëgg. Bu ñu defee ni ku nekk xool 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 sëgg xool sa morom rek ñu rusante rek, bu góor bi wax ko ne ko nii yaa Seyda, ñu jublu si utum njaboot gi boog. Bu góor bi moo ko wax ne ko yaa Seyda, ñu jublu si utum njaboot gi boog.
Mu ngi noonu mbokki internet yu ñu doon seetaan, je pense que ni tey kontaan ngeen ndax ki ñu seet si muy Pape Birahim Ndiaye, borom Medina. Li ma leen ko waxee woon sànq rek, ndogu bi neex na macha allah. Tey nag dalal nañu, yaatal nañu ñun waa Seneweb, ñu koy remercier bu baax, di ko ñaanal baat bu wér, Yàlla yeggali carrière am, mu yeggali ci jàmm ak salaam. Donc mu ngi noonu seen ndogu ak nuñ koy defee saa su ne, dem seeti seeni célébrité préférée, waxtaan ak ñoom. Je pense que ni tey waxtaan bi neex na leen, kaf nañ, foo nañ, ree nañ, parce que ci weeru koor gi lañ nekk te ñu sant Diop bu ñu ndogoo ba pare dañuy daal di sonn. Donc may remercier sama cadreur Sanu, moom moo jàpp ci cadrage bi, lumière yi ngeen di gis mu leer, sañse yi ngeen di gis mu nice, Sanu la, moo ci jàpp ci montage bi. Donc di remercier aussi ñi nga xam ne dañuy jàpp ci liggéey bi saa su ne, ñu leen di jox. Waa gis nga Adja Salih Couture, taalibe Serigne Saliou, moo fi daal di jaar. Donc mu ngi noonu, di leen jox rendez-vous très bientôt ak beneen daanaan fii ci Seneweb TV, seneweb.com. Jaajëf, bye bye.
Nabiyun azimun xadri bil xaqi mursalo mamba yiwaalu bil muskaana tiflan zeyna wa yanhalo. Bañ koy teeru ne ko taala ala badru alayna min shaniyatil wada wajaba shukru alayna ma daa lillahi da ayuha almabuusu fiina jihta bil amri almutaa. Kooko tax ñu sàkk ñu, moo tax ñu nekk ci jàmm, kookoy Muhammad.